La solution kon ñu bañ cee yàgg ndax ñu ngi 22, ñu dem rek directement ci KP yi, wëlbati kalpe bi, xool ko, bu fekkee dara néew ya ñu duy ko ba mu fees. Assane Mesere.
Groupe ODK mooy groupe bu wér te wóor, doomi réew mi amee initiative bi, dañuy yónnee xaalis ak di jox xaalis. Kalpe ba nag KP la tudd, sama xarit baa nga fa, Abuka ak Bàcc ma Sàmba.
Ñu dem ci la solution, mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Mbooleem loo xamante ni nit amee na ko si tawat, bu wootee si numéro yi bitim réew yi wala mu woote si numéro Sénégal bi, danañ la wax bu ne laa am na fi, boo fi ñëwee si kàttanu Yàlla danañ la ko fajal ba mu wér, nga demaat ci leneen. Mi ngi noonu, garab yépp xam ngeen ko.
Hémorroïde.
Ah.
Hémorroïde.
Ah, ma dugg si hémorroïde bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Estomac.
Bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Asthme.
Bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Ballonnement.
Ballonnement it bu lay faj ba nga wér.
Tànk yi xar.
Jëlal mu def si melaat na meloon.
Raay mu sedd.
Guy loo yaakaar ne bokk ci njëkkee ko.
Karaw gi dagg di ruus.
Loolu dakk na fii si bitigu solution.
Mag wala xale buy saw te teyuñu ko.
Ci loo yëg. Ci loo yëg dem saw ñëw tëdd.
Li nga xam ne nag moom mooy garabu jabet bi doon nañ ko jaay, mais alaaji am na lu mu ci waxoon, ñi ko jënd si woon dañ ko arrêté woon. Mais ñi ko jënd si woon am na ñu ko fi jël si waat. Ñooñu daal wax nañu leen daal ku ko fi jënd si woon, bu la neexee mën nga ñëwaat. Mais pour le moment moom dañ ko arrêté woon jaay ko fii ci kër gi. Li nga xam ne mooy solution plus.
Solution plus it am na fii si bitigu solution. Yéen ñi nga xamante ni da ngeen di gis dara muy metti.
Dara mooy?
Dama xamu nu su koy waxee noonu.
Maanaam jigéen guy gis.
Stock bi ñu yoroon moom jeex na.
Dafa jeex.
Waaw, parce que damay bañ gars yi ñëw ba yegg si.
Waaw.
Donc na bu ñëwaatee dinañ ko annoncé waat, mais fi mu toll nii li ñu yoroon moom jeex na pour le moment.
D'accord, ñu dem ci li nga xam ne moom mooy néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ, boo bàccee leeru dema nga faju leneen.
Mi ngi noonu yokk, ñu naan ko autoroute.
Waaw, na nga fekk mu doon lu war a yokk, nga ñëw ñu yokk ko. Bu dee lu am ngànt moom nga jéggal ñu rek.
D'accord. Diagne Royal mi ngi diggante Sénégal ak Angleterre di indi ak yóbbu lépp luy bagage bu war a ñëw.
Moom man ci yóbbu, waaye it moom man ci indi. Doomi réew mi la amee initiative taxaw Sénégal yi nga xamante ni bëgg nañoo joxalante ci seen loxo guddul. Moom Diagne Royal loxoom gudd na, woo leen ko téléphone fu ngeen mën a nekk mu indil leen seen i bagage wala boog mu yóbbul leen ko.
Naka noonu li nga xam ne mooy garab la solution yii lé am na fii, bu ngeen fi ñëwee yi ngeen soxla, bu ngeen demee bitim réew itamit am ngeen ko fa, mën ngeen a woo Diagne Royal, numéro baa ngi noonu di affiché ci suuf. Naka noonu itamit mboolem réew yi ñu fi tudd rek, bu ngeen demee noonu ci bàyyi écran bi di ngeen ko fa gis, ngeen mën a jokkoo ak ñoom incha allahu rabbi.